يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di am mbégte ci dellu si di seq ak yéen jataay ci weeru tedd yi nga xam ne mooy weeru Ramadan al mubarak. Ñaan sunu boroom dafal ñu ci ndimbal ak tawfiq ba lim ci digle lépp ñu mën ko cee def. Di ndokkeel kilifa yi baax, tàmbalee ko ca Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa rajo bi nga xam ne taxawu diine ak tasaare njàngalem lislaam ci yoonu sëriñ bi bokk na ci li ko tax a jóg. Waaye di ndokkeel al xalifatul aam lil muridin Cheikh Muhammadunil Muntaqa, waaye di ziyaara mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel ëttub tasukaayu xabaar bi, di ndokkeel mboolem ñi ci liggéey, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Amar ak mbokk yépp. Weeru koor nag, mbokk yi, bu dikkee baax na ñuy fàttalante ak mbokk yi solo si nga xam ne weer wu am na ko. Te xam nañ ne Ramadan mooy ponk bi jiitu, mooy benn la ci juróomi ponki lislaam yi nga xam ne ci diine ji yi ci jiitu mooy juróomi ponk yooyu, woor weer Ramadan ci la bokk. Kon bu lislaam doonoon am mbaar, kenn yi ko téye, woor weeru koor ci la bokk. Kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel, war na ko di ko sóorale. Képp koo xam ne it Yàlla dogal na nga fekke ko te tal ko, war nga sant Yàlla sa borom, ndax am nga passé boo xam ne lépp lu di yiw lu baax mën nga ko ci amee. Te it mën ngaa fexe ba ci boo koy génn ñu jéggal la sa bakkaar yépp. Yonent alayhi salaam daan na wax ne toskare na nit koo xam ne Ramadan fekk na ko ba Ramadan génn te jéggal luñ koy bàkkaaram. Kon mel na ne weeru baax la boo xam ne yonent bi nee na bu dikkee dañuy ubbi bunti aljanna yi, jéng seytaane. Kon loolu dañ ciy dégg ne daf lu baax day yomb ci weeru Ramadan, ndax seytaane mi nga xam ne moo doon gàllankoor nit ñi duut amati doole, duut bari pexe ngir gàllankoor kenn. Kon ku ci bëgg a def lu baax dana la yomb. Kon nag ñi ngi ndokkeel mbokk yépp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak ndimbal ba lim ci digle ñu mën ko def. Weeru koor nag, mbokk yi, niñ ko xamee, kon ponk la ci ponk lislaam, am na ay atte yu ci aju. Ginnaaw bu ñu xamee ne moom woor weer wi ci koo xam ne charte yi tax mu war la daje na ci yow, day nekk farata joo xam ne boo ko gàntoo am nga bakkar bu rëy rëy boo xam ne moo ci tege. Koor it na xam nañ ne Ramadan mooy farata, waaye am na yeneen xeeti koor. Ramadan gi farata la, waaye kooru naafila weer wi ñu génn di Chaban bokk na ci weer yi ñu sopp ko woor. Am na it ci biir at mi ay bis yoo xam ne taamu nañ ko koy woor. Waaye li ñuy njëkk a wax leel mooy koor dafa am ay charte, charte yuy tax woor war nit ki ak charte yuy tax koor gi wér. Yooyu it baax na fàttaliku mbokk yi ngir ñu mën cee góorgóorlu. Charte yi tax woor war nit ba ca jiitu mooy nit ki nekk mag ci lislaam. Gone woor Ramadan warut ko, soppuñu it dik ko digal. Kon wuuti nag julli mi nga xam ne warut gone, waaye dañuy wax ne saa yu amee 7 at sopp nañ ñu tàmbali koo digal julli. Su amee 10 at ñu digal ko julli, bu gàntoo ñu caw ko ngir mu tàmmu julli, ndax julli Juróomi yoon lay am ci bis bi. Kon kuñ ca teel te tàggat, bàyyi la ba nga doon mag, di ko jooxe ni mu waree day jafe. Ramadan nag, boroomu xam-xam dañuy wax ne gone gu toll ci màgg, woor loo ko da koy néewloo doole. Ñaareel ba it du lu ñuy tàmm. Moo tax dañuy wax ne ci mazhabu Imam Malik bi ñu nekk, gone dañuy sib sax muy woor. Xëy na bu dëgëree nag, ba dëgër, tànnal boppam di bëgg a woor, loolu kenn du ko tere, ndax jéem a tàmm lu baax la. Waaye daal kenn du war a géttan gone mbaa ñu di ko xas ci ñàkk wooram. Loolu lu am solo la. Léeg-léeg nit ñi dañuy xër ba bëgg a woor la gone yépp. Léeg-léeg bu ñu wooree seen wér-gu-yaram, seen kàttan di jeex, te jamono yi ñu nekk, rawatina suñu béréb yi nga xam ne day tàng tàngoor woo xam ne gone di ci ñàkk ndox wóorut. Kon yu mel noonu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon woor warut gone te soppuñ ñu di ko woorloo it. Loolu am na solo ñu bàyyi ko xel. Kon gone deesu ko woorloo. Ñaareelu charte yi nga xam ne mooy tax woor war nit ginnaaw bu nekkee mag, nekk mag, sartu ñaareel bi mooy mu man ko. Képp koo xam ne mënta woor, nga xam ne dafa lott ci woor, kooka yoon teggil na ko koor gi. Léeg-léeg nga dégg ñu wax la màggat mu dem ba jeex takk, nga xam ne mënta toog ñaari waxtu naanut, kooka ci lislaam woor waratu ko. Naka noonu ku yor wéradi goo xam ne docteur yi lay faj te doon ay jullit yu xam atay lislaam yi, xam ni koor toll, ñu seet sa wér-gu-yaram ba xamal la ne woor baaxut ci yow, boo wooree mën ngaa faatu, mbaa mën ngaa ñàkk ab cër, mbaa daal dana metti, dana am lu tiis looy dal, kooko dañuy wax ne woor waru ko. Waaye su fekkee nag ne jàngoro ji wér la, dañ koy wax ne ko fajul, saa yoo wéree boo mënee fay nga fay. Waaye nag bu dee wéradi goo xam ne amuñ yaakaar ci ne dana wér, kooka koor da koy wàcc. Mook mag mi jeex tàkk ba mënatut a woor it, woor wàcc na ko. Waaye nag ñooñ ñaar sopp nañ bis buñ xëyee joxe mudd ci ceeb. Kon fii joxe muddu ceeb saraxe ko dañ koy sopp ci ñoom. Mudd nag 625 grammes lay tollool ci ceeb, mooy liibaru ceeb ak xaaju genn wàll liibar, mooy 625 grammes. Sopp nañ mag moo xam ne dem na ba jeex, nga xam ne mënatut a woor, sopp nañ ci moom bis bu xëyee joxe lu toll noonu ci ceeb. Loolu it sopp nañ ko ci koo xam ne Yàlla da koo nattu wéradi goo xam ne amut yaakaar ci ne dana wér, kooku woor wàcc na ko, waaye moom itam sopp nañ muy joxe muddu bis bu set. Naka noonu jigéen joo xam ne dafa tollu diggante, docteur yi xamal ko ne ko woor baaxut ci yow, baaxut sa wér-gu-yaram, mbaa doom ji nga àndal boo wooree mën na caa loru, kooku it dañ koy tere mu woor. Waaye kooku moom saa yu demee ba mucc am jàmm ba mën a fay, dañ koy digal mu fay rek. Naka noonu jigéen ji nga xam ne day nàmpal, kuy nàmpal te nàmpal bi bu wooree du mën a am soow, te bu xale bi nàmpul loru, su boobaa it may nañ ko mu dog. Saa yu demee ba feral wala doom ji dëgër, mu fay bis yooya. Waaye moom nag buy fay, moom jigéen ji nga xam ne day nàmpal ba tax mu sañ a dog kooram, buy fay bis bu ne day joxe waale mudd boobu ñu waxoon, day joxe waale 625 grammes ci ceeb, boole kook fay bis yooya. Loolu mooy yi nga xam ne bëgg nañ mbokk yi bàyyi ko xel baax baax ci koor. Kon am na ñaari sart yoo xam ne mooy tax mu war nit ki, ñaari sart yoo xam ne mooy tax mu war nit ki. Loolu it jàpp naa ne baax na ñu bàyyi ko xel loolu. Bi ci des it am na beneen sart bu ko ñetteel sax, mooy mu fekk la ci fi nga dëkk. Li tax woor war la, mu fekk la fi nga dëkk. Waaye bu la fekkoon nga ne ci àll di tukki, muy tukki boo xam ne sañis na caa wàññi julli, kon tukki bu sori nga xam ne fi nga dëkk jóge nga fi lu fa nga jëm mat na 72 kilomètres jëm 80, kon yoon may na la nga bañ a dog, nga bañ a woor ci yoon wi. Boo fa àggee fa nga jëm it te fa soo fa yéenee am lu mat ñeenti fan it, yoon may na la nga dog. Donte nag nga woor moo gën boo nekkee ci tukki, waaye sañ ngaa dog sa koor. Kon ki woor war mooy kum fekk ci këram, mais ki fekk mu tukki te tukki ba sori ba noppi it nekk tukki bu dagan, loolu ba ñu bàyyi ko xel, tukki bu sori ba noppi nekk tukki bu dagan.
Tukki bu sori mooy lan? Mat na 70 kilomètre jëm 80. Tukki bu dagan mooy lan? Mooy la muy doxi farata la, mbaa lu ñu sopp la, mbaa lu dagan la, waaye mooy wut Yàlla. Waaye kuy tukki di mooy Yàlla moom, kooka dañuy wax ne moom daa war a woor, ndax kooku lii ak ruxsa la. Ruxsa mooy yombal. Yombal nag dee su ko defal kuy mooy Yàlla. Loolu mbokk yi mooy sart yi. Kon am na ñetti sart ci yuy tax woor war nit. Na doon mu kal baaleex, doon mag. Kon waxuñ gone, gone woor waru ko te soppuñ ko ci moom. Ñu ci dellusiwaat. Na doon ku ko manit. Ku wéradi wala nga tële, wàcc na la. Waaye bu dee tële goo xam ne yaakaar nañ ne dana faju, soo wéree da ngay fay. Bi ci des mooy na la fekk nga ne ci dëkk bi. Bu la fekkee nga tukki, te tukki ba di tukki bu dagan, la ngay doxee lu baax, te mat 70 kilomètre jëm kaw, te nga di fa amoo fa, fa nga nekk amoo fa lu mat 4 fan, sañ nga dog sa koor. Loolu daal mooy sart yooyu. Incha allahu taala ci jataay yi ñëw danañ jàll ci sart yi ak yeneen atte yi ci aju. Ñi ngi sant mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira, di sàkku ngeen ñaanal nu ko. Yal na Yàlla nangul suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla, te nangul leen ko, defal nu yiw àddina ak alaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.